Ba ga ca moom, muy daraja ak tëy ga ca moom, bu jàkkoor la yow yaay sëgg, yaay sëgg, kenn nanul jàkkaarloog moom. Noppeem nga moo tax daayira yi ma profitoo si boroom guddi gi, nañu roy ci moom. Yuuxu yi ngir Yàlla, surtout góor ñi, ngeen baal ma àq, yuuxu yi bàyyi leen ko. Seydina Mandione mii di boroom guddi gi man na toog fii ba suba dara du yëngu, sëqat sax doo ko day xaw a dégg. Ana ñun, ana kii, lii moomuñu ko de, ngeen baal ma àq, moomuñu ay yuuxu, moomuñu reetaan ci rawda min riyaadil janna. Xanaa xamu leen ne fii dër la ci dëri àjjana yi? Xanaa xamu leen ne fii pàkkab sama boroom la? Di nga dugg jàkka ji di reetaan, or jàkka ji mooy or fii. Fii xalifab rasulullahi moo fi toog. Fii fi la ñuy bàkke rabbul alamin. Fii fi la ñuy jaamoo rabbul alamin. Lépp di ak yi leen seen néegab Yàllaa ngi, néeg xalifab rasulullahi ngi. Fii mooy teeneeb suñu boroom. Am na nu ñu fiy doxe nu uuteeg li ngeen di wane. Wallaahi fii kat boo fi duggee mën nga fee génne yool bu bari, waaye bu ñu nee génn nga fi bàkkaar mooy dañ koy ful di ko ful maara day taali.
La ilaha illallah rabbul jalil wahidun.
Sanga sali ala.
La ilaha illallah rabbul manan mooy wahidun.
Sanga sali ala.
La ilaha illallah rabbul dayan mooy wahidun.
Sanga sali.
Muhammad kalen ala rabbul xoolo yaa ilaay.
Ayibalu ma leen de, waaye man Yàlla ma bind la ci man, du ma jëw nit cib saal. Bu ma ko waxee saal ba dinaa ko wax fii. Lii moomunu ko reetaan ci géewab Yàlla, tudd Yàlla di ree, amoo dara, bal bàkkaar ngay am bàkkaar. Dina ida zukira Allahu, lan moo war a ne mu ne wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim zaadathum iman ala rabbihim yatawakkaluun. Bu ñu tuddee Yàlla seen xol li tooy, ragal Yàlla. Loolu mooy tudde Yàlla dëgg. Feeg nit kaa ngi tudde Yàlla di ree rek, àggul ci xol bi. Tudd ak làmmiñ la, Yàlla da ko koy delloo. Bu reetaanee malaaka yi tëkku ko. Nu def ndànk, nu def ndànk lay maxtaar. Dëgg la, yéen a ngi góorgóorlu. Bu ngeen góorgóorloo ñu wax ka, waaye reetaan ah ba sama boroom di addu ca gaaña doon diingat yonente beeg ñamu àndal di reetaan, fa ne fal yadxaku qalila wal yabku kathira. Nee leen nañu ree lu néew a néew a néew te jooy lu bari. Ay nanu seet sang ba Seydina Limaamu Laay fi mu jaar ba lii egsi fii, mook sahabaam yi ñu doon wax fanaan nañu àll, ndeysaan, taal nañu këram, attentat bu ne jéem nañ ko koo attentat. Yii buñ ko bëggee di def nañu wallahi buñ ko fa delloowee dootuñu ree. Seydina Limaamu li ma doj si li mu doj si oote bi, Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam li mu daj si woote bi, xoolal doomam yi, dinaa ci ñëw. Ci zaayir ñu doon am ay at yu néew, nekk ci ñoo xam ne xaw nañ leen a mën a jur. Ci zaayir laay waxe, li feeñ rek laay wax, dinañ ci ñëw ndeem xaj na fi. Bu ñu delluwaatee ci njaal benn gë, wallaay yu bari dinañ ko moytu. Fii du palaasu reetaan, du palaasu yuuxu, du palaasu salliiru, du palaasu nag lu mag la muy fecc. Loola moom say nga bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam nee ne pare leen ka tribunal bi Yàlla, dossier booba dina fa génn. Jigéen ñaa ko fay indi contre seen ñan, seeni boroom kër, plainte. Ndax boroom kër gi da doon fecc? Déedéet. Ndax da ko doon digle? Déedéet. Waaw, lu nu ko plainta ba war kaa Mbugal wul ñu jël ay yoolam baa ñu teg ka bàkkaari keneen. Sanga bu tedd ba Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam ne bokk na ca la ñuy wax ñoom jigéen ña, daawuñu tere fecc. Maanaam daan na gis léeg-léeg sax mën na génn jëm jàkka ja, gis xale yi feccaaka kii, mu romba leen demu yoonam. Terewu leen ko, terewu leen ko googu moo ko yóbbu tribunal. Te bu fa génnee rëccu, bu fa génnee jooy. Waaw, ki ka terewul ndem moo am boobu problème, ka kay def nag moom sax defu ko, moom diglew kaat waaye terew ko. Yooyu dëkkul fii de, moomuñu yooyu. Ay nan roy ci sanga bu tedd bi Seydina Mandione Laye ca dal ga. Nanu xoolaat fa mbir ya tàmbali woon. Seydina Limaamu Laay tumura ku sonna la ci, moo tax pay gi ko Yàlla fay daf ko mérité. Dëgg la, Yàlla amul kenn ku am mérite ci moom, ndax moo ne wa kaana fadlullahi alayka azima, nee na ngëneelal Yàlla lu màgg la ci yow. Waaye nag ku muñ la woon Seydina Limaamu Laay. Xeex nañ ko ci façon xeex yépp yépp nag, bu sa xel daj ak bu sa xel dajul. Ndeysaan, mook saaba yu tedda ya mu àndaloon ak doomam yi ñuy ci àll bi, dëkk bi gën gën ci kaw suuf, muy tànk ci biir dëkk bi, te lépp ngir kan? Lillahi rabbil alamin. Togga ka ñoom ñoo ko tàmbali, moom ak ña àndoon ak moom. Kon ñun dañu ñëw fekk lépp a yemba. Nan teral ndab li, nan teral ndab li, ngeen baal ma. Jaar-jaari Seydina Mandione Laye ak i kéemaanam dafa yéeme te bari. Tomba laa ci bëgg a jël, ay tomba bu ma koy buñ ma ko guddi gi ma nee may ko Yàlla may. Am lu mu taxawe woon loo xam ne nun dañu ko aajoo, muy digle lu baax, tere lu bon. Jotaayam naa fekk antanu ko, déedéet, doo fa dégg lu la neex. Dégg doonul woon koo xam ne day xool yaay kan di jekka-jekkal ay waxam pour mu dëppook sa bànneex. Déedéet, xamul yaay kan, jéemu ko sax. Yooyu may di du ko am ba noppi di gendeeku kenn. Déedéet, Seydina Mandione Laye xam nañu fi mu am na lu nu xam ci fu mu jaar démb. Am nay jaar-jaar yu mag. Kooku dootu gis mbindeef. Ndéem ñu ko gën a néew daraja ñooy àgg maxaamam, dootuñ gis mbindeef, waxuma moom. Seydina Mandione Laye tere ka digle googu waajuram dooree, mu di takkaayam, di taaram, naka maam xëri ca waxe woon. Sama boroom subhaanahu wa taala moo leen ko digal, digal ko képp koo xam ne dafa bëgg mucc ëllëg sa sunu boroom. Kazalika naka noonu ñu seet ci siiraam li nga xam ne moo di digle ñu jaamu Yàlla, toppa Yàlla, muñ, doylu, waaye itam loo xam ne ñun aajo nañ ko tey si kër gii, muy toppante. Ku nekkaa ngi jéem a tëb, waaye ñàkk xam li mu waral bari na. Ku ci moytuwul nit ñi ñu dar la di la jay, nga bëgg a yëg jéggi saw rëdd. Kër gi dañ koy surveiller, waaye njey ak Yàlla dafa yéeme. Li tax àllaaxira bari mbetteel, Yàlla jëy na nit ba nit ñi yaakaar ne kooka day fanaan aras, ndekete yoo am na lu koy, ndax Yàlla moom du la du wax ak yow. Ñi am maxaamam Yàlla wax ak ñoom bariwuñu. Sunu kër gi nan góorgóorlu, li fi mag ñi sampoon ñu bàyyi ko noonu te moytu ay nit yu ñuy jay. Yàlla dénkoon na ka Muusa ak Haarun. Ujiba.